Effectivement, parce que suñu xale yi nga xam ne ñoo nekk ci école nasaraan si di jàng. Tey bu ñu demee ba seen njàng bënn, état bi soxla leen, jëleen ji leen liggéeyloo, muy xale chrétien bi ak xale musulman bi, xam nga lan la ñu soxla ci moom? Maanaam contenu bi, xam-xam bi. Gis nga programme yi ñuy jàngale ci école yi, les sujets ce sont les mêmes. Examen yi itam, les sujets ce sont les mêmes. Kon yaakaar naa que ni amul différence, te waruñu leen a différencier ci wàllum kii dafay muuru wala kii ngëm-ngëm nangam. Yooyu waruñu dugg ci, waruñu glisser ci genre sujet yooyu nga xamante ni si ni tey xale bi ñu jàngal, doomu réew bi ñu jàngal tey jii ba mu màgg mën a servir état, xam-xam bi, parce que bu dee ay xam-xamu diini rek, ustaas yi ñu dem jëli ustaas yeeg ñi nga xam ni ñoom ñoo di labbe yi nga xamante ni si ni, en tout cas labbe, ils sont des labbés dignes de ce nom, comme ni ñu ko ñenn ñi di waxee. Parce que nag dafa am ñun yonent dafa am lu ñu jàngal. Muy imaam, nga nekk imaam ak nga nekk sëriñ ak nga nekk labbe, taxul ni fii ak gisuñu nga jaar ci yoon bi nga war a jaar. Terewul boo jàddee itam dañ lay wax liñ la war a wax, parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ni woon: man ci sama xeet bu ñaar ñi rek suñu baaxoon, ñëpp dañu baax, muy ñi nga xam ne ay boroomi xam-xam lañu ak ñi nga xam ne ay buur lañu. Kon loolu am na lum la junj, mooy que ni nit ki mën na jàng ma nekk kaang, nekk fóore, nekk xam-xam lu ñu koy woowee sëriñ ak lu mu mën ci doon, te du baax, du jub, du wax jàmm, saa yu waxee musiba lay wax. Te loolu nag yaakaar naa que ni c'est extrêmement dangereux. Moo tax am na ci ñoo xam ne bu fekkee bu ñu waxee seen kàddu àgg fenn fi, bala ñoo wax war nañu peser bu baax a baax li nga xam ni moom moo di seen ay kàddu. Moo tax nag ma jàpp ni puisque waruñoo, dañu war a ràññetle li nga xam ne moo di la politique ak li nga xam ni moom moo di religion yi. Jàpp naa que ni tey école yi tey waroon nañu bàyyi nit ki liberté individuelle am, mooy que ni lan moo nekk ci muur bopp dugg ci classe, lan moo ci ne, ak lan la lay wàññi ak lan la lay déranger en fait. Dañu waxante dëgg, est-ce que ñoom tey dañ leen di tere ñu takk seen croix yi di dugg ci yenn lëy si yenn lieux yi? Seen croix yi bu ñu ko takkee amuñu fenn sens interdit. Te doo jaar fenn ba nit ñi di la ko xoole wala di la wax quoi que ce soit, parce que dañu gëm ni sa ngëm-ngëm la, sa pas-pas la, te pas-pas dafa nekk loo xam ne lu fort la. Gis nga nit ki bis boo ko xeebalee sëriñam te mooy pas-pasam, baa nga xeebal ko bisam, maanaam kooku jàppal ni yow desee la ko dara. Moo tax ma jàpp ni nag y a des choses yoo xamante ni si ni liñ naan mbéjum kanam nag borom moo koy fajal boppam. Te Ousmane Sonko wax na ko, mais état bu am fulla doo accepter. Mais ñoom ñu ngi ne def fa seen ay règles, seen bëgg a dugal seen loi boo xamante ni dafa interdire la polygamie. Parce que ñoom nee nañu dëppawul ak li nga xam ni moom moo di seen ay valeur. Ñu nangul leen ko, accepter leen ko, dem nañu ba àgg ci ne képp ki nga xam ne yaa ngi fii France nekk un polygame, mën nañu dem ba àgg ci nangu sa séjour soo ko amoon, ba keroog ngay nangoo conforme ak li nga xam ne moom moo di seen ay loi, ñu doog loo koy delloo. Léegi ñoom ñu ngi def le tout pour que ñu respecter li nga xam ni moom moo di seen ay valeurs, mais ñun ñu ne ñu yéen daal du ngeen respecter li nga xam ni moo di seen ay valeurs. Mooy que ne ñun jàppewul ñu dara en fait. Jàppewul ñu dara. La France, elle considère toujours la race noire comme une race maudite, alors que ñun nag wax dëgg Yàlla, y a des choses yoo xamante ni si ni mi ngi fi am di passer depuis 1960 à nos jours. Tey on a des élites décomplexées comme ni ñu ko yàgg a sàkkoo. Alhamdulilah, Yàlla may nañu ko, te gëm naa ni li ñu leen fale, danañu mot place bi, dañu ko fees ba mu mat sëkk. Du ñu tere benn chrétien wala keneen sa ngëm-ngëm loo xam ne sa diine daf la ko may, mais nous aussi musulmans nag, wax dëgg Yàlla, bu ñu ñàkkee fayda ba li nga xam ne suñu diine daf ñu ko sant ñuy nangu ñi ñu koy tere, loolu ñun kese la. Moo tax ma jàpp ni lii dañ ci war a taxaw, mais am ci fermeté bu mat sëkk ba bu ëllëgee nit sax du ko xalaat banaan daf koy ñemee def bu koy wax muy génn ci pénc mi.
Waaw, am na solo. Gis nañu tamit ki nga xamante ne ni bii moo di Madiambal daal dinay def lii di pro ndox tollo ci bile mbir, daal dina ci yëkkati ay kàddu. Nee na kii di le PM mën na def li nga xamante ne ni bi maanaam prochaine ubbite école yi na daal di prévoir li nga xam ne mooy ay règles strictes pour le vivre ensemble dans leurs règles intérieures. Lu ko mooy tamit mën na jël ki mën na autosaisir ci ñi nga xamante ne di bi mooy ministère de l'Intérieur pour teg fu nekk rek, maanaam bopp école catholique bu ne benn ay bopp policier pour ñu daal di leen exiger.
Da nga koy woo école française rek.
École da leen woo école française de.
École française, waaw, ñu bañ a màmm aussi. Waaw, c'est très important ñu bañ a màmm école française.
Ousmane Sonko musul waxal ak jàngu bi ah. Musul waxal ak église bi.
Waaw, musul wax ak ñoom, wax ndax wax nag, c'est vrai, wax dafa diis. Soo juumee rek.
Non, man dama gëm ni l'abbé bi, il l'a fait sciemment, mu jël wax ji détourné ko. Je sais pas qu'est-ce qui se cache derrière. Xamul lu nekk ci ginnaaw. Mais ñun wax ji ñëpp, ñun ñëpp seetaan nañu ko.
Mais moom Moom point yu mu
On est des journalistes.
Ousmane Sonko C'est-à-dire c'est très clair, wax ji dafa leer ba pare yuuxuwul. C'est-à-dire li kii di wax ay wax ak yar ak wax ak xawma li muy wax, c'est-à-dire c'est tellement posé, c'est tellement clair et que menacé wul kenn, waxul kenn lenn. Li mu wax mooy sur réew dinañu fexe ba lii doon ñu ko fi nangooti.
Juste def ci am fermeté. Et pourtant bu ñu man li ma gëm mooy bu ñu xañoon ak yelleefu doomu chrétien bi comme ni ko ñenn ñi di yaakaaree, entre parenthèses tam, man gëm naa ni fermeté bii la ci Ousmane Sonko di am. Kon kooku il parle pour l'intérêt général.
Mais kii di archevêque kii di archevêque bu Thiès aussi doonul loo xamante ne da ko applaudir. Daa dinay waaw Daa dina yëkkati kàddu yu am solo, nee na am na lu gën a nekk priorité actuellement ci réew mi
Non, kenn mënul applaudir li mu def.
Mais foofu
que di wax ci yenn futilité.
Mais xoolal sa sortie ni mu nëbbee journée de l'arbre national bi nga xam ni tey le premier ministre Ousmane Sonko ak le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dañ ci tenir des discours, def ci ay actes yu ama am solo.
Waaye
Mais xoolal tey indi journaux yi sànq yaa ngi may dégg. Presque koo ci xëy koo ci xool xëtam yu njëkk lu mu ciy wax André Latyr.
Kébé, defal parenthèse. Kébé, defal parenthèse.
André Latyr. Alors que y a des choses plus importantes yoo xamante ni si tey mënoon nañ ci wax. Mais ñu jël lii nii bëgg ko étouffer ak Sénégalais yi nga xamante ni si ni vraiment dañu sonn tàyyi ci yenn sujets yoo xamante ni si, parce que lii xamoo ku ko yëkkati ak loo ci jublu. Mais moo la gën a xam que ni Sénégal cohésion sociale bi fi am. Non, ay caaxaan yàqu.
Waaye pro ndox toll bi ci Madiambal def tamit.
Bon, man porox ndo wax dëgg Yàlla, pour dire vrai, liiruma ko, xawma lu mu ci wax. Dégluwuma sax lan la ci wax.
Non, lim ci wax kay mën naa la ko liiralaat.
Considéré wu ma tamit lan la ci wax. Vraiment.
Nee na xam na ne am na, jàpp na ni daal fii bu école di tijji, bu xale yi defulee lii di muuraay gi comme ni ko PM diglee, mën nañu xaar à tout moment li nga xamante ne ñooy ay takk der ñu ñëw exiger leen ko, bu ko defee ñu obéir.
Bon, man loolu ay waxam la, waxi Madiambal Diagne la. Waxi Madiambal Diagne nag, wax dëgg Yàlla, man pour dire vrai, aw ma ci lu ma ci yokk. Man kay lu ma ci wàññi sax laay wax ndax danaa ko ca, mais lu ma ko ci yokk ak yooyu ni wax dëgg Yàlla aw ma ko ci. Moo tax c'est quelque boo xamante ni si ni en tout cas gis nañu ni Ousmane Sonko neexu ko, président Diomaye neexu ko, du wax jàmm ci ñoom. Saa su ne presque safaan rek lay wax ci ñoom. Kooku nag jàpp naa que ni ci koo xam ni gaal gi nga nekk ñoom ñoo nekk capitaine, yow leer la ni ñoom bu ñu suuxee yow da ngay suux ànd ci. Kooku nag dama gëm ni vraiment c'est quelqu'un boo xamante ni si nii jërul ma ci attardé.
Na nga ko ragal daal.
Non, pas ragal. Ku ko ragal dana wax li mu wax ci moom nii.
Da nga tayal wax ay waxam.
Ku ko ragal da nga wax, c'est-à-dire xam nga ñun dañu fi toog Dañu en fait man ci li ma gëm, dañu fi toog, ñi ñuy déglu li ñuy seetaan itam dañu fi toog pour ñu sottante xalaat pour mën ci trouver njariñ.
Non, kon da nga am complexe.
Mais man leer na ma ne waxi Madiambal Diagne njariñ mënu cee génn.
Waaw, yaakaar naa ko de.
Waaw, loolu nag man dama gëm ni perte sa temps kese la.
Waaw, amul solo. Madiambal amul solo.
Dëgg Yàlla.
Alors.
Xam nga li gën a metti, gën a bon mooy perte sa crédibilité. Madiambal day wax, xale bu ndaw génn nii waxul dëgg. Loolu nag boo demee ba mag ci kilifa, ñu baal ma, ci kilifa nga mel noonu, ah dëgg Yàlla, war nga xoolaat sa bopp bu baax a baax a baax a baax. Te ñun moom ñaanuñu Yàlla dugg ci gaam yooyu noonu.
Alors dañuy ñëw ba tey ci mbirum journée de l'arbre bi.
De l'arbre National.
Voilà, gis nañu ki nga xamante ne ni bi mooy le PM aussi daal dina yëkkati ay kàddu di ñu xamal ni que d'ici peu, du yàgg dara, dina am xibaar goo xamante ne ni bii dina wàcc.
Waaw, moom le premier ministre Ousmane Sonko mu tenir un discours qui rassure vraiment, parce que nag nee na